Lu seen ànd ak rajo Futurs Médias, waxtu xalaas di suñu journal fait divers ci RFM jot na. Ñu am mbégte di ci ànd ak yéen, mu di bés bi mujj ci semaine bi. Ni ko Ndoye Bane di waxee, semaine bee jeex, xalaas yi dañoo war a takkarnaase, auditeurs yi bëgg kontaan, jànge ci, jàngat ci loole. Ci kanam tuuti dinañ ci ñëw. Laata may nuyu sama gaay yi ma àndal, nuyu ñi nga xamante ne ji ñoo di partenaires yi ñuy àndal ci xalaas. Bokk na ci établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère. Établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère indi li nga xamante ne ji moo di vite fait, yéene ko askan wi ndax njariñ la ca nekk. Vite fait di gamme boo xamante ne ji bu fekkente ne da nga nekk ci, da nga dëkk foo xam ne ay weñ dañ la sonal, wala nawet bi nga xamante ne ji ay yoo moo sonal ñu bari, dee leen jëfandikoo vite fait. Vite fait am na cuuraayu bant, cuuraayu bant boo xam ne boo ko taalee fu ne mën ko faa taal. Déjà xet gu neex lay bàyyi ci fi nga ko taal ba pare, fu mu tàkk yoo du fa jege. Loolu mooy vite fait. Am na it benn pompe boo xam ne muy mbóot di weñ di yoo lum ci mën di doon, foo ko pompe ñu abal la. Pompe la boo xamante ne ji pompe bu am solo la. Établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère indi ko, boole ko ci gaamu vite fait. Amit beneen crème boo xam ne da nga koy diw ci sa yaram, fu la neex mën ngaa tëdd. Boo dee féexlu ngir daw tàngaay, foo tëdd mën nga kon diwoo, yoo du la jege. Boo xëyee sangu ji, day mel ni mosoo ko diwoo, du dara lu muy def ci sa yaram. Mu di lool établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère ñooñu ko fi indil, mu di gamme bu am solo di dàq yoo neex a xàmme. Bu leen ko jaawale benn yoon. Couleur bi jaune la, bleu, am mbind mu rouge. Vite fait bi nañu ko bindee dafa rouge. Ñi ci soxla di jënd di jaayaat, ñi ci soxla en gros wala ñi ci bëgg ay leeral, bu ñu wootee ci 77 555 11 11 dañu koy am, wala 77 696 34 67, wala 77 441 06 38. Loolu mooy vite fait. Ma nuyu sama gars yi. Aba nag moom tey dafa daw, mais maa ngi ak sama waa ji dul bàyyi.
Yàgg naa daw kat. Yàgg na daw de.
Ababacar.
Ah.
Léegi yow, man ba may door sax foo nekkoon laa bëgg a xam.
Man boobu maa ngi weranteeg oustaz be.
Oustaz ban?
Sama copain bi, oustaz kii karatéka, oustaz kii.
Dëgër fit, dëgër fit de nga def.
Mosoo xam ne oustaz ceinture noire.
Ok, xam naa ko.
Waaw, kon jeex na. Doon nit ñi nag dañ ko war a xam.
Ah.
Parce que su nekkee fii def émission di leem-leemal, nga yaakaar ni oustaz mi am yambar la. Ndekete ceinture noire la. Sànq kay fi mu teg tànk bee ma jaaxal.
Ñaar de mën naa la ko xamal. Ci kër gi.
Waaw.
Ñaar yi boo koy werante, na nga moytu ñaar ñi. Werante ci diine ci kër gi ak oustaz Mor Thiam, dee ko moytu ndax gàccee la cay topp.
Ak lan?
Werante football ak laay jaw ci kër gi, dee ko moytu ndax gàccee la cay topp.
Werante karaté tamit ak mooy koy moytu ko oustaz Mor Thiam. Ah. Te tànkam bi dal teg sama diggu bopp bi.
Ndax xam naa daal.
Naan ma nen dem. Ñi ngi ziar ñëpp.
Nga ne ko fuñ jëm.
Waaw, ma ni ko fuñ jëm. Ñi ngi ziar ñëpp, di bëgge ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi.
Amiin.
Di ziar Aba, di ziar Passepartout ak technicien yeeg ñëpp. Waaw, la sa gos la, ñu ngi koy ziar, di ziar auditeur. Yàlla na def jàmm, def
Kër gi il faut ñu teg fi système boo xam ne ku liggéey siwul ñu dagg la ko.
Waaw, lañ ko war a def de, dagg la ko lu seer nag.
Parce que Aba di ko téye ñu kenn xamu ko.
Waaw, dagg ko lu seer nag. Xam nga tey jii journée 25 000 sax la ñu war a def.
Ah déet, ñun li ñuy fayee ko boo ci daggee 25 000 fu ñu jëm.
Mais kon su beneen yoon de loolu dina tax nit ñi di ñëw. Waaw.
Kon baax na.
25 000.
Passepartout, maa ngi lay nuyu.
Ndiaye, maa ngi lay delloo ziar. Xanaa bu ñu ko daggee dañ koy delloo ci ñiy ñëw rek. Ku ñëwul bu ñu ko daggee jox la ki, jox ko ki ñëw. Maa ngi lay ziar Ndiaye, di ziar ban
Xoola Aba bii gisagu leen ko de.
Déedéet, bii de gisaguñ ko.
Man kay photo Aba bi ma yor Sénégal ba Sénégal daj, man dong maa ngi ñëw estati ko léegi.
Aba mi daal maa ngi xaar ba mu neeti ma sama mag nga rek.
Aba la mag de.
Parce que man xeeti tuba yii.
Aba watu gi muy watu ngay mooy tax nga defe ni booy la. Xam nga lii nii genre costume yi ba muy xew boobu Abdou Diouf jógagu fi.
Déet, man kii sama papa laa ko daan gis.
Voilà, xam nga yi da gi nga yi daal.
Yii daal.
Daal yi bopp bi di sew noonu.
Jox ma photo bi.
Aba du gone de, maa ngi la koy jox.
Jox ma ba ndaw. Am nañu page xalaas l'officiel ci Facebook bi. Jox ma photo Aba boobu ma dugal.
Aba li ko Youssou Ndour magee bariwul de.
Bu dee moo ko mag.
Samba bi jan fi la fekk Aba, waaw.
Jox ma photo bi waaye ma dugal.
Maa ngi la koy jox bi.
ci Facebook Gars yi dem leen xooli photo Aba bi ci.
Il faut ñu Merci beaucoup tonton Amadou.
Xaa pala ki ñu tëddi page officielle bu xalaas.
Xalaas.
Mais également page officielle bu RFM.
Mais amoon na karaw de. Daf mel Am musul xool, amoon na karaw de ah.
Ah, yow daal jox ma ko nit ñi.
Aba tey nga toj weekend bi de.
Jox ma ko nit ñooy àtte. Ay.
Jaajëf Paas.
Foo bëgg ñu dem fa ci xalaas?
Paas nuyoo na ba pare.
Waaw.
Waaw, non, am na ñu mu nuyoogul de, waa Kaaru Fajar gi. Xam nga su ma nuyu lañ may mere.
Waaw.
Waaw, ma leen di nuyu bu baax a baax. Tey dëkk bi tooy na, mais gëm rek te dem dóore.
Waaye soo ay tuuti ma dëpp na man tam tuuti ma def demi tour pa paase ci jàpp de.
Ah.
Non, paas nag ci su ma defee bay découragé rek Paas ne ma non, garaawul.
Lu tax loolu?
Ne dama yoon bi dafa fees dell ak ndox.
Ah, lan?
Yoon bi dafa fees dell ak ndox.
Bu doon loolu, Côte d'Ivoire kenn du fa liggéey waay.
Waaw, Côte d'Ivoire nga, fii Sénégal la.
Amul différence.
Non, fii Sénégal Yoon bi, waaw, yoon bi dafa fees dell ak ndox.
la mi taw mi menn.
Man ko sawaay maa ngi def demi tour, mun ma non, nen dem rek, non, nen dem rek, Njaay rek a fa ne day wéet kon.
Waaw, comme dem nga ba ñëw.
Waaw.
Demal fii.
Njaay dafa nit ñi toujours tout le temps ñu alerter leen. Nañu bàyyi di jël seen xaalis di ko jox ku ñu xamul. Nañ bàyyi di jënd ak jaayanteeg nit. Man de, ah, man peut-être man borom xel mu gàtt mi. Man mi nga xam ne maa gën a néew xew xel ci Sénégal. Man peut-être maay gisee noonu. Man daal su fekkee xaw ma la, musuma laa gis, man daal sama xaalis pour ma jox la ko, dafay leer ba yegg ci naññ. Dafa bari ay Sénégalais yu ne fii wala ay Sénégalais yu ne fee di jëflante te duñu mus a gisante ci wàllum jël comme njaay. Dina neex début bi nii nag. Mën naa laa yónnee sama xaalis nga jaay ma. Mu yónnee waat la sama xaalis nga jaay ma. Mu yónnee la waat la sama xaalis ma jaay ma. Maanaam di ko commencé 2015 ba 2020. Li ñuy séq man ak yow ci transaction yëpp mi ngi jaar yoon te mosuñoo gisante te ci internet bi lañ xamante.
Loolu mooy peeg.
Ñu dem ba 2021 nag nga dóor ma loo xam ne sa waay moo ëpp li nga ma mos a yónnee at yi yëpp. Nit ñi nañuy bàyyi xel ci loolu ngir Yàlla ak yonent bi. Bàyyi internet bii ñuy jëndanteeg jaay. Man de dalul sama xel man. Njaay ma booleeg yow. Musuma gisante, bala ma laa jox sama xaalis maa yow dañoo gisante.
Teg ko ci lu leer.
Lu ma wóolu wóolu Njaay dañuy gisante. Ma xam ne kii ma yor, xam ni fii nga dëkk, soo ma gisu sama xaalis fii laa lay fekk. Kii dafa am benn waay tudd am. Gën am. Waaw, dina wax turam ni mu tudd dëggantaan, ku nekk Canada. Ku mu daan jëfalanteel wàllum xaalis, jënd oto ak yooyu, mais da ko daan jaarale ci kontam. Jëndal na ko ay oto yu baree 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 bare bare ba fi mu ni njënd mu mujj mi nag. Bi mu ko yónnee xaalis bi.
Fa la coow tàmbale.
Fa la coow njënd mu mujj mi, virement yi ba mu doon vingt et quelques millions. Fi mu nii am lànk jëndulu ko oto, yónneewul ko xaalis. Man mii yónnee naa, wax naa ak am. Mais am bi ma ko expliqué que problème bi ba mu déglu ma ba pare, ca la ma coupé. Xaw ma daal, maanaam xaw ma daf ma bloqué, xaw ma nu mu demee noonu, mais nangutu la wax ak man ci sujet bi. Ça fait 15 jours maa ngi ciy topp am waxal kii fay ko xaalisu jàmbur bi, lii jaru ko muy egg ci ay rajo ak ñoom seen, mais am du la faale. Waaw, waa ji dafa yor ay pièces yu leer, ay kayit yu leer naññ, ay virement yu leer naññ que ni yónnee na am xaalis bi. Déglu waa ji ak am.
Dafa am ku ñuy wax Am Jeeju. Am Jeeju moom depuis 2017 ñu ngi liggéey, mu di ma jëndal ay oto. Jëndal na ma X5, ma dugal ko xaalis bi ci compte bancaire bi ma comme ni ma ko daan dugalee. Jëndal na ma tam V8 2018, jëndal na ma daaw tam X6 2019 bi. Même ren it jëndal na ma, jaay na ma benn oto Nissan Rogue, mi ngi nii ma yor, 2011. Yàlla dafa def nag ren ci été daaw dama ne ko dama soxla Mercedes GL yi 450 yi. Kon moo amul problème. Ma ne ko léegi comme ni ma ko daan defee rek laa koy defee, léegi bàyyi may dugal xaalis bi, Yàlla mën naa def mu sotti. Yàlla def may dugal ci benn numéro compte bancaire am boo xamee ni ñun Sénégalais yi ñun ñëpp ku mësaan a soxla oto, ci numéro compte boobu lañ koy dugal mu jëndal la oto. Wa ilaa bu fekkee da ngaa soxla CFA Sénégal tam, soo ko dugalee ci numéro compte boobu mu jox la ko Dakar, ndax moom day soxla euro, moom day nit ñi jëndal nit ñi ay camion. Ma dugaloon ko ci compte bi 27 000 euros la may été daaw lépp. Daal di dugal tam ci compte BCEAO bi nga xam ne moo nekk fii Sénégal 6 millions 500, bañ ko xaymaa lépp doon 24 millions 500. C'est 27 000 euros boo ko calculé dafa doon 18 millions. Boo ci tegee 6 millions 500 mu doon 24 millions 500. Ma ne ko nag fii laa yor, lii laa yor, en attendant jëndal ma ci GL bi. Mu xool GL bi, njëg gi mënu ma, njëg gi matul, ndax wër na ko ba sonn, mënuñu koo am à 24 millions 500. Ma ne ko waaw, léegi nañ dem ba côté décembre, su fekkee ne décembre ñu ngi dugg ci 2020 bi, su fekkee sottiwul nga jox ma sama xaalis. Mun ma waaw. Yàlla def décembre ñëw, janvier, mois de janvier bi sottiwul. Ma ne ko léegi jox ma sama xaalis. Mun ma amul problème, dinaa la jox sa xaalis. Di ma kële-kële chaque jour, mun ma semaine bi dinaa la boleeg sama xarit bu nekk Ndar, dama ko joxoon tracteur, war na ma jox 18 millions 500, dinaa la booleeg sama xarit bi nekk Sénégal fii, Modou Gueye, ñoom ñaar ñooy liggéey. Ba woo ma benn jour téléphone mois de août ni ma Modou Gueye dina la jox 15 millions. Modou Gueye woo ma ni dinaa la jox 15 millions parce que dama bëgg a arranger sa diggante ak am. Jaay naa sama benn camion, amul benn problème. Modou Gueye moomu Le 15 jot, ma laaj ko, mun ma waaj jotu ko jox xaalis. Ma woo ko téléphone ni ko fen yi may fen neexuma, ndax toujours nga ni ma da nga ma jox semaine bi, semaine yu bëri yi bay na ci sama nopp. Chaque jour mun ma tey suba. Mu dem woo Modou Gueye ni ko Mor nee na da nga mën a fen. Modou Gueye woo ma fi téléphone, audio yaa ngi ak man, woo ma téléphone ni ma saaga man day wax ma lu ko neex, ni ma man dama la doon dimbali rek te Yàlla rek tax nga woo am jeeju ni ko dama mën a fen. Lu ne mu wax ma ko, waaye amul problème, ndax man comme Modou Gueye itam man wax ma ak moom, daf maa booleeg moom rek, ñoom ñaar ñoo liggéey. Man ki ma amal problème bi mooy am jeeju, man moom war a jox sama xaalis. Même bu fekkee Modou Gueye woo na ma sax ni ma dinaa la jox xaalis, man bu ma joxul it garaawul. May dund, sama jabar feebar, ma di ko woo téléphone, sama jabar dafa am problème, yónnee ma sama xaalis. Mu naa ma may ma tuuteeg xaalis bi mënu ma ko génne noonu ci compte beeg, mi ngi ci compte tubaab beeg. Man ko am, man dama laa jënduloo oto, jox la sama xaalis, jënduloo ma oto, njëg gi matul. Seetal beneen oto bu méngoog 24 millions 500 nga jëndal ma ko wala nga delloo ma sama xaalis. Mu naa ma xaalis bi newul ci sama compte, mi ngi sama compte tubaab beeg, su ma ko defee sama compte bi FBI yi daf may topp ak loolu. Man ne ko waaw, man damaa xam tubaab bi.
Te lu toll noonu la ko jox.
Non, des na. Te waa ji nee na baan fépp fu ma war a jooyee jooy naa ko fa. Fépp fu mu war a jooyee maanaam jooy na ko fa. Mais nit ñaa ngi leen di seetaan rek. Te film ni moom nee na egg na foo xam ni bis bu jàkkaarloog waa ji dina def loo xam ni soit dina dem kaso. Te nee na fii ki fan yàggul dina dagg bii dem wëri ko ba Canada. Te bis mu jàkkaarloo Canada moom dina fa de bàyyi ba kanam baa mu bàyyi fa bakkanu waa ji. Ndax li muy dund.
Dafa mel ne may wax ji daanuwul de.
Du moom laa lay expliquer nii, déglu ko.
Man sama xaalis laa la jox pour di la jëndaloo oto. Soo ma jëndulul oto, jox ma sama xaalis, ndax xaalis bi lépp këyit la, amu ci benn xaalis boo xamee ni musuma ko joxuma ko ko mais amee, ndax moom Yàlla dafa def ñu yàgg jëflante, musuma gis, musuma ko gis, ñu wóolalante rek. Te en Espagne ñu bëri day jëflante ak ñoom, mosuñu ko gis, mosuñu la gis, mais am na ñu ñoo xamee xam nañ ko Murcia ga mu nekkoon ca Espagne, dem nañ këram. Am na ñoo xamee xam nañ ko France ga mu nekkoon tam, dem nañ këram. Waaye man Yàlla def na sama diggante ak moom, lu ma mës a wax ni ma oto bi lii lay jar, ma yónnee ko xaalis boobu faj ci say soxla. Mu téye sama xaalis, nanguwuma jox oto, nanguwuma jox xaalis. Ñu dama dama dem, ma ne ko man damaa sonn, sama papa dafa feebar, sama jabar dafa feebar. Mu yónnee ma fi 500 000, toogaat yónnee waat ma fi 350 000. Boobu ba tey su ma ko woowee téléphone mu naa ma semaine beeg, may ma tuuteeg sama blocage yeeg sama oto yi nekk port rek, xaalis bi ñëwul ci sama contact. Waxi lay bu ne ku ne fu ne woote naa fa, ku ne wut naa ci wàllu, mu dëgër bopp téye sama alal. Mais amee la xaalis lépp preuve la, lépp banque la, lépp banque la, lépp reçu yëpp maa ngi ak moom. Man nag sonn naa lool ndooyi, ndax fu ne dem naa fa, ku ne woo na ko téléphone, joxeel xaalisu jàmbur, joxeel xaalisu jàmbur, mu dëgër bopp. Lu ne def naa ko, mocc naa, moral naa, lu ne. Man du ma su ma ko wooyee, mu ngi Canada, maa ngi Sénégal. Covid bi téye ma, mënu ma dem Espagne, mënu ma dem Canada, mënu ma dem fenn. Lu ne nag def naa ko ndooyi, fu ne jooy naa ko fa, lu ne def naa ko. Jàppale bu baax a baax. Man daal sonn naa ndooy, ndax xam ngeen ni moodu moodu métti na, te ren été amul, nga sonn lool, daj lu ne, fu ne nga dugg fa, di kër kër yi di daw rek, nga dajale alal du toll noonu 24 millions 500 ni jëndal ma oto, jëndaloo oto, téye sa alal di la këll-këlee. Waaw, yow dañ laa jëndaloo oto, njëg gi matul, ah dellool alalu jàmbur. Wa ilaa bu fekkee mënoo dellool alalu jàmbur, nga ne ko léegi man mënu ma laa jox xaalis bi, xaaral ma jëndaloo oto sàngam. 24 millions yi xëy ñu jënd ci oto temps. Waaye téye sama alal lu mat at, mois de juin la woon, ba mois de juin, ba mois de juin, ba ñu ngi ci mois de août, at ak nangam, ba depuis Sénégal maa ngi octobre. Octobre laa ñëw nekk Sénégal di xaar oto bi, oto bi sottiwul. Ma ne ko nañ bàyyi ba après décembre. Après décembre mu téye sama alal, xam naa di cee suul bukki suulu bukki di ma këll-këlee. Léegi nag moo tax ma sonn naa lool. Moom mi ngi tudd El Hadj Amala Ba Diédhiou. Xaalis bi ci lañ ko doon dugal ci compte am BCEAO bi, compte Espagne bi tam même tour boobu ci nekk, El Hadj Amala Ba Diédhiou. Moom famille Dakar la, mais mi ngi actuellement ni mi ngi Canada. Ci te Yàlla rek tax, ndax xaalis bi bari na bari goo xam ne wax dëgg Yàlla kenn du ko bàyyi mu tëddee noonu. Dëgg Yàlla preuve yëpp mi ngi ak man, reçu yëpp mi ngi ak man, benn réeruma ci. Bloqué sama njaboot, képp ku koy woo sax téléphone pour wax ci waxi alal ji mu bloqué la. Man nag yow am Diédhiou, maa ngi lay xamal ni la yow mënoo maa rëcc. Yow am mënoo maa rëcc fenn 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 fenn. Foo mën a dugg ci àdduna, sama xaalis da nga koy fay ci nii wala naa, wala doo am jàmm, wala yow billaahi wala dana ma jaral yow am Diédhiou ma déplacé wu jógee Sénégal ba Canada, dana ma jaral yow ma jël, ndax dama sonn, ndax dama njaboot ay xale yu tuuti, yor ay nit yu feebar, nga téye sama alal boobu ba tey atum Yàlla.
Ma ne ci jafe-jafe, yow nga nekk ci jàmm, nekk Canada di noos ak sa jabar. Man may ma liggéey jox la sama alal pour nga jëndal ma oto, jëndaloo ma oto. Waaw, su ma la jëndaloo oto, oto bi ma la jëndaloo njëg gi matul. Waay waay, seetal beneen oto bu tolloog la ma la jox nga jëndal ma ko, jàmm ni ñooy, wala nga delloo ma sama alal. Waaye su ma wooyee nga may booleeg say xarit, ñu may message, di ma saaga, di ma indil bloqué ma. Ah, waaye len nan laa lay xamal, yow am jeeju, xaw ma foo nekk. Lii may wax dama bëgg àdduna bépp dégg ko, say mbokk dégg ko. Aslem nga dëkk Dakar, ay mbokk laa bëgg mu ñu déglu audio bi. Yow sama xaalis da nga ma koy fay force. Sama xaalis nag jaral na ma ci sama bakkan. Foo mën a nekk ci àdduna, foo mën a nekk ci Canada, man passeport laa yor, visa laa yor, fu ma neex ci àdduna bi dama fay teg sama tànk. Sama alal dana ma jaral yow ma jóge fii ñëw fekk la Canada, Montréal. Wallahi alazim jël.
Mais li ma jaaxal mooy tiit tiit ji bari na de, lu xew?
Non, ay dédicace yu saf sàpp la fa dugal. Yoo xam ay menaces la, te nee na dina dem Canada moom.
Ay saaga.
Dina ko wër ba xam fu mu nekk. Te su ko gisee, lu mu fa mënti def bu ko kenn yedd. Ndaxte un an ngi nii fëgg na bunt yëpp, li mu war a def yëpp def na ko. Mais bu daf mel ni nit ñi dañ koy seetaan.
Mais nag bu mu yegg foofu nag.
Waaw, mu jaru ko, jaru ko.
Bu mu yegg foofu, ndax fi mu ne mi ngi ak bakkanam, mi ngi ak liberté am, mi ngi wax, mi ngi joytu. Bis bu demee réewum jàmbur def fa lu mu fa warta def.
Mais nag Ndiaye.
Waaw.
Ndiaye itam daa am yenn mu indi nag de. Parce que sama genre businessman yi souvent dañuy leb xaalis di ko ci dugal. Fi mu ne nii waa ji boo deful naag mi ngi dund pression bu metti. Donc am na ci loo xamante ni boo ci nekkul mënuloo ko comprendre.
Waaw, mais problème bi mooy ñoom it bala ñu yedd kenn nañu yedd seen bopp. Gis nga business ba ba muy dox, déggoo ko.
Non, business buy dox du siiw.
Waaw, doo ko dégg moom.
Ok, mu dem ba indi ay problème nga leen di soog di dégg. Ñoom ñoo war di bon li koy dal dal na ko leen loo ko ci tegal da nga koy yokk naqar. Mais ñi koy dégg nañu ci jànge. Mooy lan? Mooy loo wóolu wóolu doomu aadama, lu ngeen yàgg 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 di liggéey, bul di yegg fenn fi. Aba saay saay mës na maa nettali, mu ne benn xale bu góor moo am benn gel. Feet jot mu jël 100 000 may gel bi, gel bi jëlaat beneen 100 000 tegal ko ci joxaat ko. Mu dem jëlaat 200 000 may gel bi, gel bi jëlaat yeneen 200 000 muy 400 000 jox ko. Waa ji ne business la, dem banque leb 2 millions jox gel bi, gel bi dem tuxu. Abaa ma ko wax, mais juste pour te dire que àdduna Tuxu ba léegi mu ngi koy war gisu ko.
Gel bi tuxu.
Juste pour te dire que àdduna loo wóolu wóolu nit, da ngay bàyyi aw des. Man gis nga li ma lay xam-xam yëpp tey bu ñu duggoon ci business, ngay jënd ñaam bi pire di ma ko jox may jaayaat. Bala may yegg ak yow ci yenn somme yi danaa xam fa nga dëkk. Xam ñoo dëkkal. Xam fu mu dëkk. Xam fu Aziz dëkk. Xam fu Paas dëkk. Ñëpp ñu la jege dinaa xam fañ dëkk.
May dinaa xam fu tubaab dëkk. Amdi Moustapha.
Gis nga Ndiaye.
Waaw.
Lii xew Canada.
Waaw.
Xëy na loolu du fi xaj, mais ñu wax ko moo xew Turquie.
Moo xew Turquie, waaw.
Turquie ma ngay toj. Gis nga par exemple masque yi ñuy jaay, masque chirurgical yii nii.
Waaw.
Am na ci benn waay boo xam ne indi nañ ko fii.
Waaw.
Bu ñuy wax Jules Touré, ñu koy wax El Hadj Touré, moom tamit HLM gii la dëkk. Day filmer ay masque yu baax. Sooy waxaale ak moom masque yu baax la lay wan. Mais gis nga bu lay yónnee.
Waaw.
Lam lay yónnee du sax nekk mouchoir à jeter.
Déglu. Déglu.
Waaw, man de le 3 dama dugalal xaalis fournisseur ak la 4 ci suba gi ci benn fu ñuy envoyé xaalis côté Soumbédioune, mu ne ma koy duggaat beneen partie bi. Li ma ko jox yëpp muy mu des 200, ma war woon koo doolewaat 200 000, mu ne mën naa ko joxal benn bu ñuy wax Jóob ku baax. Lépp lépp di 1 747 150. Ci vidéo bi mu wonoon ñu ay masque chirurgical yu baax yu ñu jaay ci pharmacie bi, muy aweñ bi si bakkan bi. Boobu mu jënd ba pare ñu ne cargo bi dañ koo wàññi. Ñi nga xam ne avancé woon nañ ma, yóbbu nañ ma police quatrième bi bu Medina. Léegi nag ma doon bañ plainte yo bari fa bañu wari ba mois de juillet mooy départ am na. Man ko man damaa jëlatu sa ay masque, ndax waxoon naa ko demal ñu joxaat naar bi masque yi. Mu ne ma naar bi nee na 8500 la ko mën a jëlee. Ma ne ko baax na. Mu dem ba ci yàgg mu ne ma naar bi neen nangu koo jël, ndekte boobu masque yi jaru fa sax dara, jaru fa sax 5000. Bu ko yónnee sama tur, bu ma du ko dugal sama tur, bu ci dugal sama numéro téléphone, fay ma sama xaalis. Ndax man tamit nit ñi yóbbu nañ ma police, damaa war a fay xaalis. Comme damay fay nag, man jëlatuma ay masque, na masque yi dafa yàgg. Bi mu ko dogalee mu ñëw nag, am ñu ne woon dañ koo bëgg. À ma grande surprise, masque yi de bi mu ñëwee musuwaar azati sax ku gën lam ñu wonoon ak lam ñu jaay dara bokku ci. Masque yi ku ñëw xool ko ba ko fi, ku ñëw xool rek ba nga ko fi.
Waxuma la dara, waaye boo dajjee paquet bu nekk rek, surtout bu verte bi, li ci yàqu dafa bari. Léegi mu bloqué ma WhatsApp, suñu waa kër ku wax mu bloqué la WhatsApp, bloqué ma Facebook, nangootul wax ak man. Noonu daal la ma def. Fi mu ne ni ñi yóbbu, ñu ma yóbbuwoon police nag, maa ngi leen war ki ma si ameeloon 800 000. Léegi moom 350 000 laa ko joxoon, mu dese 450 000. Fan yii yëpp mi ngi may topp di ma woo. Man na dem naa police quatrième, te ki ma yóbbu woon John 2, ma daal di koy won masque yi, ne ko waa ji lii la ma jox, mënuma koo jaay, kenn buggu ko. Man amatuma xaalis, amatuma dara fi mu ne nii. Ay boru jàmbur sax ñoo ma topp. Jules Touré lañ koy woowee, mais ay pièces am El Hadj Touré moo ci nekk. Moom bi ma koy envoyé xaalis bi, moo ne bëggul ma def lépp si turam, parce que bu koy retiré foofu mën naa am problème. Ki xaalis bu bëri boo fa dugalee nit tam dañ koy bloqué, du ci jot wala du ci gaaw a jot. Léegi nag ma dugalal ko, mu jox ma numéro ku ñuy wax Ahmed, je pense que Ahmed Fall la, wax naa ko ci vidéo bi. Ma defaral ko ñaari envoyé yëpp. Le 3 avril bi dama ko dugalal Ahmed, le 4 bi ma dugalal ko dugalal Ahmed. Moom moo ma jox turu kooku, xaritam la, mu dem récupérer ko. Moom HLM la dëkkoon fii ci Sénégal, HLM kii guy ga. Waaw, waaye ba ma fa demee di ko kalaame, dañ ne man kii fi borom kër gi, maanaam kër googu, kooku ak yaayam ñoo bokk ndey ak baay, waaye daf kaa génne woon ndax affaire njuuj njaaj. 1 747 000 yi, bu ci génnee kay 84 000 yam ma joxoon ca koor ga rek la ci génne, ndax daf ne woon daf ma kaa may te Yàlla tax. Fu ñu waxee mu wax ko, man ko léegi génne ko ci xaalis bi te jox ma le reste.
Gaa yi Njaay dafa bari trop li naan frustration. Am na ñu ñuy théâtre ci Facebook bi, ñu ma gis ñuy def benn théâtre bu am solo bu tudd Frustration. Am na solo trop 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 trop.
Ku ko ci bëgg a suivre.
Même may it gis naa beneen affaire ci wàllu masque yi.
Waaw.
Bu tudd Cas masqué.
Ah.
Maa ngi koy gis ci internet bi.
Ndiaye, Man dama ko gis.
Cas masqué.
Waaw.
Xam nga fan laa ko gis? Am na benn boo demee YouTube, Jolof Wood TV. Boo fa demee Jolof Wood TV, da nga ko fa gis. Frustration ak cas masqué, ay film yu ay affaire yu doy waar yi fa.
Waaw, yu mel nii la, c'est que masque yi ci boppam.
Yu mel nii.
Waaw.
Gars yi ñu bari dañ leen ci dóor dóor yi méttee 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 méttee.
Mooy li ma la wax kay, yow kay Demal nga xool ko rek, demal nga xool cas masqué.
Waaw, nga leen a dóor.
Te Ndiaye Touré mi.
Gis nga am na ci ñoo xamante ne ji xam nga nu ñuy def.
Kaa bii lañ masqué de.
Bii nii.
Waaw.
Da ngaa bëgg ñu jox.
Kii jabaram lañ nangu.
Wax ëpp naa wax.
Ba pare mu war na lor teg ci.
Jabar ja.
Waaw, soo bëggee ñu xaar ba leen, soo la neexee nga jox ko gaay.
Ah.
Ah.
Aliou.
Oh, déglu ci tuuti rek.
Ah.
Ah ah.
Waaye expliqué ñu tuuti parce que li nga wax nii.
Waa ji dafa nekkoon jabaram ak jabaram yëmbal, ñu ngi jógee Tamba, ñu ñëw nekk yëmbal ba mu neex ko, xam naa nekkum Ndakaaru metti, mu yabalaat jabar ji Tamba.
Waaw.
Jabar ji toog Tamba quelque temps après ñëw Ndakaaru fii, nekk Wakaam, nekk ci benn kër benn waay. Jëkkër ji dem woo seen papay xale bi ak yaayam, ñun ko soo xamee fu nekk nga wax ñu. Muy wër ba dégg ñu ni mi ngi Wakaam.
Wakaam.
Muy dem di dem di ko wër di ko wër ba dégg ñu ni ëmb na. Porté na leen plainte gendarmerie Wakaam.
Bàyyi ba
Lundi beneen bi gën a garaaw mooy sunu temu démb bi.
Waaw.
Ndaw si nekk fee ci région boobu.
Waaw.
Te waa ji wanal ko lor, wanal yaay ji lor.
Yaayam.
Bi mu jàllee dafa am benn femme bu ma woo ni ma maa ngi koy baab nag pour mu wax. Maa ngi koy ñaan pour mu wax, su ñëwee ñu changé voix am. Moom nee na bitim réew la nekk ak jëkkëram. Yaay ji seet si ko. Yaayam jóge Sénégal seet si ko. Mu liggéey wàcc bett fa yaayam ak jëkkër ji.
Allahu akbar.
Jour boobu la dàq jëkkër ji, dàq yaay ji. Nee na 16 ans ngi nii ñëwul Sénégal. Nee na fi mu ne nii dund gi muy dund moo
Ban. Kooku lijjanti ko.
Ban.
Moom kay maa ngi koy ñaan pour mu ko.
Dama ne gis nga kaa boobu.
Waaw.
Ah, da ngay dégg gars yi naan ndax am na ak amul. Chaque fois nit ñi dañuy ne ci koñ di gis genre fee yooyu noonu di ko gis.
Waaw.
Mais boo ko waxee ci rajo rek, il se pose la question ndax dëgg Dëgg gu wér la.
Ñu ngi ciy teg seen bët.
Waaw, mais am ñoo xam ne yar bi ñu am, éducation bi ñu am, buñ leen ne yenn yi xew na ci réew mi pour ñu gëm ko day jafe.
Waaw.
Am yoo xam ne li ñuy jéebaane ci lañ dëkk, bañ mu siiw tax bu amee ñu jaxase carte gi. Mais ñun lu ñu war mooy nit ku ñëw jooy lu ko naqari comme lii, ñu xam ne nit ñi mënees na cee jànge te mu war a jàll.
Faamu Jooy bay bëgg a dee.
Jàllale ko.
Ma leeral tout 30 secondes. El Hadj Touré mii contacté nañ ko, yónnee nañ ko li fa ndaw si wax, tontuwul, daf ñoo bloqué directement.
77 150.
77 150 17 17, ñu xalaas ci weekend bi.
Waaw.
Numéro bi nag numéro xalaas bi du numéro Abba.
Waaw.
Numéro xalaas la. Passe partout moo ko yore. Abba yoru ko, Ndiaye joru ko wala moo joxe numéro Ndiaye.
Waaw, ba lundi.
Allo présidence.
Établissement waa kër Serigne Touba Fall et frères mi leen.